Nekkul woon à jour, nekkul woon fa nga xam ne la waroon nekk. Donc nag y a trop de problèmes à dire sur CNRA. Donc fi mu ne nii, li ñuy xaar ci CNRA mooy lan? Moo ñu tëggaat ko balaa sax ñuy tabbaat nit. Man waxuma sax nit kii nañ ko jël, nit kee nañ ko jël, mais balaa ñu fay tegaat nit, mais nañ ko tëggaat ba nga xamante ni day répondre aux attentes en tout cas de l'audiovisuel de manière générale.
En tout cas na mat njiit.
Soog a teg nit koo xamante ni mat na la mu war a doon.
Maa ngi gis sax ci internet yi ñoom am nañ déjà une idée.
Waaw, Walfadjri bàyyi ma nuyu leen ndax dañ ma invité keroog, waaye bi ma toogee seen plateau, sama xel daa dem ci Cheikh Niass ba mu demee palais. Bu ñu tëjee télé, mu ne mu ñëw rek ne damaa dugg palais rek, Marème ne ko yow Cheikh.
D'accord.
Après si lañ
Alors Ngoné, yow ban note nga koy jox déjà?
Kan si?
Babacar Diagne.
Babacar Diagne.
Mi pare waa mission à la tête du CNRA.
Mën na am 0,50.
Ah.
Waaw, ci li mu liggéey.
Ci loo koy wéer?
Ci li mu koy
Amul benn note positive.
Ah, man gisuma Bu dee man bu dee man gisuma ko.
ci diggante bi mu toogee 2018
Xam nga ñun ci internet la ñuy liggéey.
Waaye.
Waaw, kon mën nañ ci wax. Donc Babacar Diagne, bu fekkoon sañ-sañam kese ak mébétam la, du jóge CNRA.
Te muy dëgg.
Ah.
Waaw, bu fekkoon lu muy bëgg kese, bëgg-bëggam kese moo ko fa bàyyi wala sañ-sañam, du jóge CNRA. Xam dañ la wax ne la durée du mandat des membres du Conseil national de régulation de l'audiovisuel est de 6 ans. Le mandat n'est ni renouvelable ni révocable. Moom dafa jeexal mandat am, te mandat am jeexal na bu yàgg. Pour xaw ma ndax mës naa la ko wala déet, moom décret bi ko fay dindi sax bindoon nañ ko ba pare. Xaw ma nag lan moo tax notifié wuñ ko ko. Waaye ci ñi ñu waroon remplacer bu yàgg, balaa muy bind naan sama mandat kii la, ñu ngi ko maa leen di jaajëfal ak yooyu, moom décret bi ko doon dindi ñëwoon na. Donc tey ku ñuy xaar mu nekk foofu mooy ku responsable, kuy tëddee njaaxaanaay, ku farul ci bëggu-bëggu état. Ndax moom booy xool nag dafa demoon ba nekkatul li ñu ko dénkoon, waaye dafa raxoon politique. Parce que tey bi ñu waxee CNRA, dafa am noo xam noonu la war a doxee. Mooy di waxtaan, di saytu, di conseiller, waaye doo ñëw rek di telli telli. Parce que tey bu fekkee télé def na dara, war nga ko mën a jox mise en demeure, mais ñëw rek tëj. Tey gàcca la ñuy wax ne ci moom, ci magistère am la Walfadjri tëjee, ci magistère am la ñu coupé internet bi ba nit ñi mën ñoo liggéey, wekk ko ci ni nit ñi dañ doon diffuser ay images yoo xam ne bëgguñu woon Sénégalais yi gis ko. Kon tey man gisuma benn bilan boo xam ne def na ko ñu mën ko jaajëfal ne ko liggéey bi nga fi liggéey nit ñi gis nañ ko. Bi ñu bañee jox Pastef fii ci DGE.
Waay liste.
Ay jàpp di jàppante, di dem di ñëw. Yaa ngi koy rappelé wu. CNRA amoon na taxawaay bi mu ci mënoon taxawee.
Waay.
Waxuñu ci dara. Déggoo ko mu génn def sortie, déggoo ko mu wax. Li ñu ko mën a jàppal mooy tëj na télé, tëj nañu connexion, xoqatal nañ fi ay taskatu xibaar. Naam, bu fekkee moom du police du gendarmerie, am na noo xam ne boobu taxawaay la mën a amee. Tey bu fekkee ne Walfadjri dafa génne ay image yoo xam ne même bu fekkee da nga ko tëj, ñeneen ñu ngi koy génne ci yeneen plateforme, parce que manifestation yi ñu doon wax ci Mbàkke ak yooyu, ñoo dafa koy génne, dafay inciter à la violence. Ñu tëj ko. Waxoon nañ ko mën a waxtaane, ndax tey boo xoolee bu ñu defee àtte bi, lan lañ ci wax, kan moo am dëgg tey? Kon mu wan la ne ñoom ci jaay doole kese la ñu nekkoon. Te naam war nañu mën a waxtaan. Te li ñu war a lijjanti woon ci télé nag dafa bari, mais dañ doon tànn ña ñuy réguler ak ñi nga xam ne du leen réguler. Kon foofu dafay nekk loo xam ne wàllum politique la. Kon tey li ñuy xaar ci kii ñëwaat foofu CNRA mooy un homme responsable, koo xam dina tëddee njaaxaanaay, dina déglu, du am xaaj, du am seet, te du ci rax lenn loo xam ne dafay am politique. Kooku la ñuy xaar. Babacar nag, ah, comme ni ma ko doon laajee sànq, wax naa ko ni ñu waxee alhamdulilah ci làkk yi, comme alhamdulilah laa wax rek, mu dem ci jàmm, parce que lu mu bon bon moom yàgg na fi, booy xool léegi mu def fi demi siècle. Wala matu ko.
Yàlla.
Jërëjëf Ngoné. Alors deuxième thématique bi nga xam te ne moom la ñuy aborder, muy aju ci yéen a ko jot depuis démb ak léegi, ñuy wax ni l'ancien président de la République Macky Sall moo war a doon tête de liste en coalition bu tuddee seen bopp Takku ah Wàllu, diggante waa APR ak it Parti démocratique sénégalais bu Karim Meïssa Wade. Mamy Samb, bi nga jotee ci xibaar boobu, bett la ku mel ni Macky Sall war a ñëwaat ci réew mi battre campagne comme ni ko ñeneen candidats yi di defee? Loo xalaatoon la?
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Ne leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana yi gën a kaw.
Amiin yaa rabbi.
Macky Sall tête de liste, on aura tout vu dans ce pays.
Waaw, décidément.
Décidément, c'est-à-dire on Japon, ñun duñu tirer jamais ay leçons ñun. Xam naa tamit bu fekkente ne ay littéraire la nu conclusion problème la ci ñun de. Ñun daal développement mën nañ ko ak introduction, waaye conclure ba léegi comprendre ñu ni Macky Sall sa tête de liste, loolu maanaam da dul marketing bu baax.
Sincèrement.
Loolu du marketing. Tête de liste, wallahi azim, nga jëli woon Karim sax a ko gën a sedd, bien que et encore.
Mooy troisième ci liste Waaw, ndax
may wax mu ne mu ngi troisième ci liste bi. pour quelqu'un qui n'est même pas dans ce pays. Ça, c'est même insulter le peuple. Maanaam yow kaay nga fal koo xamante ne ma nga Qatar te yow ah yee Karim ma nga ca dëkk bu neex a neex a neex a neex, barke Serigne Bamba. Qatar réew dàqu ko ci àdduna bi, mu ne fa boobu ba tey toog. Yéen ana Karim Meïssa Wade? Gisuñu ko ca présidentielle yi. Saa waay nee na yee yaay daf nuy narge noonu, def vidéo am dugal ñii naan vidéo ba dessin animé la, du dessin animé, moo ko def def ko. Kooku ngeen jël ngeen def ko troisième gi. PDS ak Macky Sall mi nga xam ne xeex nañ fi lu ne ci 12 at. Wallaay Abdoulaye Wade boppam metti na. Xanaa dama yaakaar ne li doomam Karim mu nekkee da koo yëgul xanaa bokk ba Karim Meïssa Wade am fitu. Non seulement ñoom Parti démocratique sénégalais ñu bind ab communiqué na danoo dàq kilifa gu mel ni Doudou Wade.
Djibril War.
Djibril War ak ñeneen ña ca des. Man li tax boolew ñu ci Mame Diarra Fam sax moo ma jaaxal.
Thioye.
Mame Diarra Fam bokku ci.
Mame Diarra dangaa fàtte la mu bindoon.
Nee na moom
Waaw.
Tam wax ji bare woon na nag. Mais tey bu ñu demee ba APR na lëkkaloowaat ak PDS ak li fi jot a xew mami.
Waaw.
Foofu ku fay nit doo fa dugg.
Mais moom lay wax, man dama am problème góore.
Am na lu mu bindaat démb de, xaw ma ndax gis ngeen ko.
Parce que man mënumaa gis man les ennemis d'hier.
Maam Diarra moom du dugg ci liste boo xamante ni APR la koy bokkal.
Oui. Wa mais moo tax ma ne lu tax moom bu génnew dàqaale wuñu ko bi ñuy dàq ñoom père Doudou.
Déet, lu tax nga jàpp ni malgré li ngay wax yëpp ñu porte seen choix ci Macky Sall pour mu jiite liste bi?
Waaw, parce que dañoo jàpp ne dafa am ay Sénégalais yoo xamante ne ba tey il fonctionne par l'affect. Ñoom loolu lañ jàpp. Comme Ablaye Wade nga nit la koo xamante ne xam nga ne lu mu nekk nekk ancien chef d'État, lu mu fi def ay dégâts ci réew mi selon l'appréciation de certaines personnes, n'empêche que Abdoulaye Wade dafa am ñu bari ñoo xamante ne affectueusement dañ koo bëgg.
Absolument.
Xam naa ñàkkul ne APR ñoom dañoo jàpp ne affectueusement ba tey daa am ñu bëgg Macky. Ah ah ah, kooku affect la rey ci ñun. Sentiment d'affection moom la ñu APR, Benno Bokk Yaakaar rocc ci sunu xol, dugal ci colère ak énervement. Yow koo xam ne barki de moo njaay la ñu fësal ci Sénégal ak àdduna wërngal képp li nga liggéey ci wàllum finance ci sa réew, nga jël ko nga def ko tête de liste. Mais où est la cohérence, mon Dieu? J'ai un problème, moi. Macky Sall ou quoi? Y a pas une autre personne bu war a mën a jiite li nga xamante ne moom mooy seen coalition boobu? Coalition boobu nga xam ne c'est presque de l'inceste. Ñoo ko wax ne c'est une relation contre nature. Ay nit ñoo xamante ne c'était les pires ennemis du monde, xeex ngeen lu ne. Ñii nekkoon les meilleurs ennemis, c'est eux qui sont devenus aujourd'hui les meilleurs amis du monde. Ñu ne den na waaye ñu jël koo xamante ne yow askan wi sax lii seen bëgg-bëgg, boo ubbee seen xol yi xam nga lu ci ne. Mandat d'arrêt international dañ ko jëli ji, mu ñëw toog expliquer nu réew mi yépp li mu fi jot a def ak li mu fi jot a liggéey. C'est cette personne là moom ngeen tànn def ko tête de liste. Waa allo.
Te dana ñëw campagne si.
Nañ kan mooy ñëw?
Macky Sall.
Bu muy ñëw fii?
Ci réew mi.
Ah, j'attends de voir ça.
Ah, pour yow du campagne.
Ah man, je te rappelle que dans mon sourire am na ci bëñ bu damm. Na ñëw campagne si ndax sama bëñ bi sax.
Ñu koy maat.